Baax am na ku la gën a baax yamal. Yow loo réew réew di jaay réew, am na ku la gën a réew yamal. Te loo fi jaay soo moytu dana la mën, ndax am na ku ci bari lee ba desal. Ma ne li nga ñam bay ñami ñami, nit ñam na ko moom ba desal lool. Benn bi nga yor di ci tiitaru, ma ne am na ku ci am ñaar. Ma ne àdduna bi loo fi gis jàngat la. Tey mën nga ree, suba mën nga jooy yamal. Yow loo jaay taar ba di ci wanewu, am na ku la gën a taaru yamal. Looy muus muus ba foog ni danga muus, sa goro gën laa muus yamal. Place bi nga nekk tey ba di ci jaay doole, mën na wul bëti ko yamal. Ndombal tànk bi nga tàkk tey, pour Yàlla la ko cërale. Nga di ci wane doole fu ne, pour Yàlla la ko ëppale lool. Te àdduna bi loo ci gis jàngat la. Ne tey mën nga ree, te suba mën nga jooy yamal. Man dégg naa Wolof Njaay di wax naa, su la Yàlla mayee lii, xañ la lee, su la xañee lii, may la lee. Su for yombee sëgg jafe, kon yemal waay. Ndax àddunaay ay misaal la, waaw, ndax ñim fi nax du nu jeex, yemal waay. Ma ne li nga ñam bay ñami ñami, nit ñam na ko moom ba desal lool. Benn bi nga yor di ci tiitaru, ma ne am na ku ci am ñaar. Ma ne àdduna bi loo fi gis jàngat la. Tey mën nga ree, suba mën nga jooy yamal. Kon yamal waay. Am saxul waay, ma ne ñàkki saxul waay, loo fa gis ndenkaane la, sama waay yamal waay.
Am saxul waay, ñàkki saxul waay, lu fi gis dénkaane la, sama waay.
Sénégal njaay namoon naa leen. Loo bari le bari le yow sama waay, saa soo génnee gis loo moomul. Ma ne du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, du ñeent, du juróom, saa soo génnee gis loo moomul. Sama waa ji Ablaye Ndiaye Ngalgou mooy góoru ndey fare, mu ndeyu Matar Diouf, góoru Abibatu Ngalgou, di bayu Al Amin Bouchra Bachir Ndiaye, def katu lu baax te doo ci wàññiwu li fi mag ñi baax ñi bàyyi woo. Ma ne doy na misaal, àdduna tëradi bu mu tax nga matadi,